محمد من الإله بالرسول أطلبه.
ما سرمدا عني.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki diwaanu Salihine, ñoo leen nuyu baax a baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di leen sant bu baax nag ci programme yi nga xam ne moom lañ nekkoon, muy programme diwaanu Salihine, daayira turandoo Serigne Saliou yi ak soppe yi. Ku ne xam na ne at mi suñuy programme bokk na ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou, yàlla na fi yàgg te wér, jox, muy Xelkom ji wala muy ziar bi. Loolu lépp bokk ci programme diwaanu Salihine. Loolu nag lañ bëggoon ñëw ci résumé rek, incha Allah, fii ci daayira bi nga xam ne mooy kër Serigne Saliou. Bu ko defee, daayira bi nga xam ne mooy diwaanu Salihine, ñu ngi ko taxaw ci ndigal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ko doxal nag ci ndigalam ak bëgg-bëggam. Bokk na ci liggéey bi nga xam ne daanañ ko amal, muy ziar bi ñu koy amal ci saa yu masaan Tabaski ba pare rek, dinañ jàpp loolu nga xam ne moo ñu ko waxoon it, ndax moo nañu woon fu liggéey bi toll rek na koy yëg. Loolu nag moo taxoon saa yu suñ masaan toog ci suñ masaan Tabaski ba pare, dinañ jàpp li nga xam ne mooy ziar bi, yëglaa ko sunu liggéey, yeesal ko sunu bopp, sunu diggante ak sunu liggéey bi nga xam ne moom mooy Sëñ Saliou. Ñaareel bi it ñu wax ko li nga xam ne mooy sunu yéene, sunu bëgg-bëgg, te loolu lépp mooy yéene, mooy bëgg-bëggam. Bu ñu masaan a jóge ci loolu it, danañ dëgmal li nga xam ne mooy bàddilem Xelkom. Ku nekk gis na ne mbàcc mi mooy liggéey diwaanu Salihine. Fan yii nag, ku nekk gis na ne jóge nañ ci le 26 novembre bii ñu génn, di liggéey bu am solo boo xam ne diwaanu Salihine taxawee na ko ca Xelkom Daaru Salaam. Loolu it ñu ci sant bu baax a baax nag mbokk yi ñu àndaloon liggéey boobu yëpp nag, di sant dongay tërbiye Serigne Saliou yi, waaye di sant képp koo xam ne soppe Serigne Saliou nga bu ñëwoon ci Xelkom ci liggéey ba. Bu ko defee loolu it, buñ mësaan a jóge ci liggéey bi it, daanañ def ab résumé boo xam ne dañ leen di wax li ñu feree ci at mi ak niñ ko programmé ak li ñuy dëgmal ci at mii di ñëw di 2022. Loolu nag nii la demee. Ku ne gis na ne bi ñu jógee ci Xelkom yi daaw rek, li ñu dëgmaloon mooy ziar bi nga xam ne moom la ñu ziare Serigne Cheikh, comme noonu ma ko waxee, jënd ci lu mel ne ay téere ak i aliwo ak i daa ak xeet yi nga xam ne dongo yi dinañ koy tiwoo. Loolu yi jëndoon ci lim bu baree baree bari, ba tax na li ñu financé woon ci ziar booba ci atum 2021 mi ngi toll ci 973 375. Loolu lañu financé woon ci diwaanu Salihine, daara tournoi Serigne Saliou yi, ziar bi ñu doon ziar Serigne Cheikh moom Serigne Saliou le 29 juillet 2021, mi ngi toll ci 973 375. Biñ ci jógee nag, dëgg mën nañ liggéey bu mag bii di Xelkom. Xelkom ñi ngi fa amaloon sunu dalu bopp boo xam ne dal bi mi ngi concerné diwaanu Salihine, tournoi Serigne Saliou yi ak soppe yi ak seeni ànd, seeni am di jàmm yi nga xam ne ñoo fi ñëwoon. Loolu it nañ ko daan defee rek ci Xelkom. Ut nañ ay oto yoo xam ne ñoo jóge Dakar, ut nañ oto yoo xam ne ñoo jóge Touba. Bañ demee it ba am base boo xam ne waa diwaanu Salihine ñoo ci nekkoon ak fere yooyu noonu ak ya ci aju lépp ci biirum mbirum Xelkom 2021 bi mi ngi toll ci 2 218 475. Diwaanu Salihine, daal tournoi Serigne Saliou ak soppe yi, loolu lañ fere ci Xelkom 2021 jii ñu génn, 2 218 475. Loolu mooy fere yi. Ñaari fere yooyu nag ak fere yi daayira bi nga xam ne mooy fere yi daayira, boo ko boolee loolu lépp moo nekk 3 556 650. Kon daal at mii ñu génn di at 2021, daayira turandoo Serigne Saliou ñu ngi ci financé ci at mi liñ def ci wàllum communication daayira bi ak xeeti ziar bi ak Xelkom ji lépp, boo ko boolee mi ngi toll ci 3 556 650 la daayira bi fere. Loolu it daanañ ko xamal képp koo xam ne ci daayira bi nga bokk, ànd keeg cellule communication bi nga xam ne ñoo yor communication daayira bi. Bu ko defee duñ ko xamalaat daayira noonu ñu ko waxee rek. Kon di sant ñëpp ñoo xam ne seeni jëf jógoon ci liggéey bi. Financement yooyu sax li waral mu toll noonu mooy jaayante yi ñu defoon rek. Kon gis na ne saa yu masaan a jub ab liggéey, muy ziar bi wala muy Xelkom, daanañ taxawal ab jaayante boo xam ne kenn ku ne loo man rek nga ciy def. Loolu lañ doon wax ci jaayante bi. Loolu nag sant nañ ci bu baax bi ñu ko lancé, ñëpp ñëw nañ ci, kenn xeebul dara, suukar ak ceeb ak café, kenn xeebul dara. Moo waral financement yi demee noonu demee. Kon ñi ngi sant képp koo xam ne sa jëf dugg na ca, di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo teewoon àndoon liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu diwaan Salihine. Kon mbokk yi, Ci turu diwaanu Saalihin, turandoo Sëñ Saliou ak soppe yi, noo ngi sant ñun àndoon liggéey boobu, waaye di sant waa daara bi nag ci seen passéef ak seen pas-pas bi ñu am ci liggéey bi nga xam ne moom la daara bi di amee. Bu ko defee di wax ne incha Allah atum 2022 mii ñu dëgmal, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm bi jaay Cheikh Saliou Mbacké. Moom it ñu ngi koy waajal, ni ngi koy waajalee mooy yooyu ñu wax, muy ziar bi, muy assemblée générale bi nga xam ne moo waral jotaay bii di leeral, ak li nga xam ne mooy Xelkom ji. Loolu it fas nañ yéene nuñ ko amee woon rek danañ ci gën a def loo xam ne day gën a faw xa njortu mbokk yëpp, ndax jëf yi yëpp demee ne jëfal Sëñ Saliou la rek, ndax bu dee jëfu ziar bi mooy di jëful yi nga xam ne sëñ bi mi ngi koy yittewoo ci donge yi, bu dee Xelkom ji mooy li donge yi doon jëf ñu ñëw dugal ci suñu jëf. Loolu rek mooy dëgg-dëgg liggéey bi. Bu ko defee di sant baax ki nga xam ne moo ñu defal loolu lépp nag, di sëñ Cheikh moom sëñ Saliou, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Bu ko defee di sant képp koo xam ne bokk ci diwaanu Saalihin, seen taxawaay rafet na lool, gërëm nañ leen lool, sant nañ leen, di ñaan ñu dugg ci at mu yees mii bokk ci jëf yi sëñ bi nangu bi jaay Cheikh Saliou Mbacké. Bu ko defee nag comme daayira bi dañ ne diwaanu Saalihin la, turandoo sëñ Saliou ak soppe yi, kon gis na ne lu yaatal la, ndax buñ nee soppe yi rek yaakaar naa réew mi ak bitim réew ñëpp ci lañ bokk. Kon loolu it ñu ngi ci soññ képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci daayira bii, numéro yooyu ngeen gis ci affiche yi rek, képp ku ci woote dinañ la boole ci daayira diwaanu Saalihin. Yaatal na ñëpp nag di ndax turandoo yi la ak soppe yi, ñoom ñaar ñooy ànd ngir mën a jëfal liggéey bi nii ñu ko bëggee. Kon képp koo xam ne day mbirum daayira bi itteel na la wala nga bëgg cee bokk rek, incha Allah bu dee fii Touba boo wootee ci numéro bi 77 393 23 80 dina di nga ci dugg. Bu dee ca Dakar comme noonu it ba tey boo wootee ci numéro boobu incha Allah, wala ci 76 865 01 25, 865 01 25 ba tey. Kon noonu la it incha Allah ba tey, wala 76 455 13 23, fi fépp foo ci woote rek dinañ la dugal ci région ba nga nekk, ka fa nekkal diwaanu Saalihin. Kon ñi ngi sant ñëpp ba ci bitim réew it noonu am nañ ñi ñu fa nekkal, di leen sant nag ñoom it wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy ànd ci at mi yëpp. Kon ñi ngi gërëm ñëpp mbokk yi, di sant baax a baax cellule communication bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi, di Xelcom Matin mi nga xam ne fu fépp fu ñu toll mi ngi ci ànd ak ñun ci liggéey bi, muy Xelcom wala muy ziar bi wala muy bërëb yi ñu toll, bërëb leeral yii. Wax dëgg Yàlla liggéey bu am solo ci sëriñ Ousmane Sourang ak équipe Xelcom Matin ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Xelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Xelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.